Ci yonantu bi, kenn ku da nga am problème. Sa problème bi la dal bokkul ak sa problème morom, sa problème lu morom. Kii ñëw ne ko: man yonantu bi, sama problème lenn la, bay rek laa yaakaar, ruuj naa, uj naa jiw, ji naa, waaye tool baa ngay yàqu, aw ma ndox, taw amul. Yonantu bi ne ko demal sax ci istixfaar.
Salaamaaleykum mbokk internet yi, yéen ñi safoo di suivre seen chaîne bi di Dimension Islamique Spirituelle, ñu ngi lay ñaan fekkee ko bees nga ci chaîne bi, bu fàttee abonné wu ba ci cloche notification yi pour vidéo yi ñu dugal nga mën ko am.
Keneen ki ñëw ne ko: yonantu bi, am naa soxna, am naa ay soxna, ba léegi gisaguma sama taaw, amaguma doom, te yàgg naa ci néegab sëy, te doom laa bëgg, ànd ak alal ju ma leen dundalee. Yonantu bi ne ko demal nga sax ci istixfaar. Keneen ki ñëw ne ko: am naa jiw, ndox am na, waaye sama problème mooy tool laa amut fu ma koy def. Yonantu bi ne ko demal nga sax ci istixfaar. Ñoom ñoo ñëpp bañ ko saxee ba ñuy gisaat yonantu bi, ki bëggoon doom am doom ak alal, ki bëggoon tool am ko, ki amoon tool tamit am taw. Yàlla tënk ko ne: istaghfiru rabbakum innahu kaana ghafaran yursili sama alaykum midraaran. Borom taw baa ngoog. Wa yaj'al lakum jannatin, maanaam ki bëggoon ndox a ngi noog, kon yursili sama, borom ndox maa ngoog. Wa yumdidkum bi amwaalin wa banin, ki bëggoon doom ak ki alal a ngi noonu. Wa yaj'al lakum jannatin, ki bëggoon ay tool tamit mi ngi noonu. Kon istixfaar mooy lépp. Yonentoog boppam dafa wax, te ba muy wax sax dafa gëñ. Yonentu lu mu wax dëgg la, waxuma la lu mu gëñ. Dafa gëñ ne: wallazi nafsi bi yadihi law lam tusnibu wa tastaghfiru la dhahaba Allahu bikum wala jaa bi qawmin yusnibuuna wa yastaghfiruna fa yaghfiru lahum. Buxaari yu. Yonentu bi nee na: waat naa ki yore sama bakkan ne su ngeen fi nekkutoon di mooy Yàlla di ko jéggalu, dana leen fi jëlee andi fi ñu koy moy di ko jéggalu. Kon li nga ciy déggee, Yàlla bañul ko tilim. Xam nga kim bañ? Ki sanguwut. Yàlla lim bañ mooy ki sanguwut. Comme léegi tilim mënta ñàkk, nañuy sangu. Tijaan yi nag ñoom man ñëpp ci sangu. Xam nga tijaan li muy sangu par bis, kii wasifa benn yoon rek, di wirdo benn yoon, di wirdo suba ak ngoon, 20 yoon lay sangu ak fanweer, 20 yoon ak fanweer, maanaam 200 yoon ak fanweer. Waaye dama ne kuy sangu 200 yoon ak fanweer, ndax da nga tilim? Yow yaa ngi xëy sangu astaghfirullah astaghfirullah 100 yoon, ngoon jot nga ne at astaghfirullah astaghfirullah, sanguwaat 100 yoon, ñu ne la ma laa nam wasifa mi, nga ne astaghfirullah azim allazi laa ilaaha illa huwa fanweer yoon. Su fekkee ñaari yoon nga wasifa, yaa ngi sangu par bis maanaam 260. Waaye xam nga ne kon set nga. Soo ko calculé at mi nag, tijaan bu ne xam nga li muy sangu par at. Tijaan bu ne mi ngi sangu par at 90,000 yoon ak 4000 ak bi maanaa ak 900. Jàpp ko ci ay way: yastaghfirul muridu biltisaami 90,000 wa gadan fil aami. Mooy lim bi, 90,000 yoon ak 4000 ak 900. Tijaan bu ne maanaam dana koy verser ci compte banque am ci istighfar par at. Ma ne nag ki gën a soxor ci nit ñi, añaan du jullit bu xeboo sax bu mu xam Yàlla. Soo ko gaañoon lu gaañ nga métti métti, nga taxaw ne ko baal ma, baal ma, baal ma, bala ngaa am fukki yoon la baal naa la, demal. Waxuma la nag Yàlla mi nga xam ne moo tuddee boppam ne innahu huwal barru rahim. Kon lu tooñ rëy rëy, boo saxee istighfar istighfar 200 yoon ak fanweer, 260, xam nga ne Yàlla jéggal na la. Kon lii Alquran wax na ko.
Fàttali ko yéen ñi safoo di seetaan seen YouTube bi di Dimension Islamique Spirituelle, fekkee ko bees nga seen, bu fàttee abonné wu ba ci cloche notification yi, te partage vidéo fekkee am na solo pour ñeneen mën see jëriñ. Waxtaanu tey bi nag waxtaan bu am solo la, sunu maam Hady Niass waxtaane ko. Ñu koy ñaanal Yàlla doole ko sutura àdduna ak alaaxira, may ko wér ak wér. Mu nekk waxtaan bu am solo, muy lan? Muy astafurlah. Kon ñu xam ne kat astafurlah li mu tënk daa bëri, njëriñ yi si nekk tamit daa bëri. Képp ku def kuy def baakaar ak lu mu bëri bëri, lu tolloon ne géej tamit, boo saxoo def astafurlah, Yàlla dina la setal, dool def si yow yërmande, doole la sutura, ubbi say bunt. Leen wax jërëjëf ci déglu bi, ba beneen vidéo incha Allah.